Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Kii laa doon seetaan léegi, Cheikh Yérim Seck, maa ngi ko doon siiw, mais Yàlla xam ne Cheikh Yérim Seck bi ma gis nii bokk la Cheikh Yérim Seck bi ñu xamoon y a 2 semaines. Cheikh Yérim Seck mi def émission ak Babacar Fall, mais ànd ak yar goo xamante ni ci Ousmane Sonko, ànd ak yar goo xamante ni ci nguur gi, te lépp lu Ousmane Sonko doon wax, loolu la waxaat tey. Maanaam classe politique bi, système bi nga xamante ni dañ koy suul et tout, loolu la d'accord. Nee na que ni classe politique bu bees la Sénégal soxla, maanaam ñi fi nekkoon, classe politique classique bi, c'est fini. Te Ousmane Sonko loolu la waxoon, que ni le 17 bii la ñuy pare ak système bi depuis 60 ans. Loolu la Cheikh Yérim wax tey, ba pare ànd ci ak yar goo xamante ni ngu waa ji soppeeku, ku ñu war a faji la, ko yow yóbbu hôpital faji ko la. Mais rang yi dina jub, dina dof dof li. Xool leen journaux yi tey, ñëpp a jubal seen dof dof li ñu nekkoon yëpp dafay jeex. Te benn affaire dafa am aussi, gis naa Moussa Cissé Lo yàgg na ko wax. Gis ngeen ñi nga xam ne dañ demoon élection, ñu ci bëree bëree bëri dañoo soxor, bëgguñu Sénégal te dañoo iñaane Sénégal. Ay milliards la état bi dépensé ci ay këyit, dépensé ko ci élection yi. RTS jël suñu essence ñun, jox ko ay candidats yoo xam te ni mënuñoo feesal sax ab Jakarta, ñuy dawal suñu essence, di utiliser suñu courant bi, carburant bi. Sénégal dépensé des milliards pour élection, ñoo xamante ni ay 1 %, 0 %, maanaam boo dajalee 300 voix sax amuñu ko. Léegi réew mi noonu lañ koy bàyyi mu continuer? Ñi nga xam te ne dañ demoon ci élection yëpp te amuñu yenn voix yi, dañ leen war a sanctionner, parce que bulletin yooyu noonu, alal jooju noonu, am na fenn fu mu xajoon ci Sénégalais yi. Yow dem nga, amoo ay voix, doo nekk député, mais fan lañ ko teg? Il faut sanction am, nga xam te élection bu jotatee, ku ci nekk xam sa bopp, ku ci nekk xam sa bopp, parce que bulletin yi, Sénégalais yi sonal gi ñu leen sonal rek, ay pa ay mag di wër di xool benn bulletin, mënuñ ko gis, 40 et quelques listes. Waxuma parrainage comme ni ko Macky Sall defoon, mais am na yoo xam te ni ay conditions yu war a teg pour ñenn ñi, yenn pourcentage yenn ñi nga am ko pour mun a bokk ci élection. Mënoo ñëw 40 et quelques listes, kayit yi bari, état bi def lu dul jeex, mais pourquoi loolu? Fan lañ ko teg? Comme sëñ Modou Bousso Dieng, genre googu noonu, de un fait perte nga perte sa 15 %, nga ñu sa 15 millions nga perte ko, pare ñu teg la sanction, dootoo bokk ci élection. Ay plus fort reste yi dañ ko war a dindi. Plus fort reste tappale la, dañuy bu plus fort reste amul woon, ñu bëri duñ nekk candidat, parce que xam nañ ni au moins dinañ toog chaque mois ñu jox leen oto, ñu am seen salaire, am seen passeport diplomatique, jabar joo tax mu am passeport diplomatique. Loolu la député ah. Donc seen xëccoo bi xam nañ ko, am passeport diplomatique, jabar joo tax mu am passeport diplomatique, ñu jox la oto, di la jox salaire, te doo liggéey dara. 15 ay ndax lan? Te benn plus fort reste nga jàllee. Bu session amee, boo ñëwee assemblée wax sa benn une minute wala 2 minutes, su la neexee sax doo ñëw, te teew da ngay jox sa ay salaire. Il faut loolu ñu xoolaat ko. Caaxaan bi dafa bëri.